Fallu Mbàkke aw taas ba nuubal la nu juumul bi deew saful weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer. Ba nuubal la nu juumul bi deew saful weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer. Ba nuubal la nu juumul bi deew saful weer. Sëriñ Fadilu mooy weer wi leen di jox leer.
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julit yi, rawatina bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee sunu borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñaanal Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yal na ko fi sunu borom gën a yàggal te gën a dolli ak wéram. Waaye ñaanal nag jëwriñi barab bii ñu toog di Serigne Abo Baraka ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, yal na ko sunu borom may fan wu gudd lool waa ànd ak wér gu yaram. Bokk yi, ñu toogaat ci jataay boo xam ne jataay waajal bis bu tedd la bu nekk ci weer wu màgg. Ñaari ngëneel daje ci, benn bi ñeel jullit yépp, waaye benn bi xaasatan murit yi moom ko te bokk kook jullit yépp. Bis boobu mooy ban? Bis bi nga xam ne ci la sunu jàmbaar ja feeñoon jamono di Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké. Ren jii ñu jàpp ko altine 27 ci weeru janvier 2025. Moo tax ñu toog ci kër gi ginnaaw bu nu jotee ndigal li, toog ak sëriñ bi, mu woo ay rakkam ak ay taalibeem ak ay doomam ak sët yépp, àdduna bépp fas ko yéenee waajal muy weeru xiwal. Moo tax dañuy jox kàddu gi sëriñ Alhaaji Njaay programme mi nga xam ne moo ñuy liiral programme bi, waxaale itam ci turu turandoo yi. Sëriñ Abo moom sëriñ Jili moom Cheikh Mamadou Fadal dana wax ci turu sët yi nga xam ne ñoom it waxtu wu ne ñi ngi gàttandoo màggal gi ak conférence bu mag boo xam ne ñu ngi koy amal fii. Su noppee ñu jox kàddu gi Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne mooy wax ci turu sëriñ Abdul Fatah mi yore kàddu kër gi, waaye ànd ko ak sëriñ Bachirou mi jëwriñ ji ci ndigalul sëriñ Abo. Waaye loolu lépp bu amee nag, ñoo xam ne màggaluk Alaaji Mouhamadou Lamine Bara mi ngi ci kanam te sëriñ Moustapha ngi toog.
Ci turu sunu kilifa Cheikh Aboul Baraka ak mboolem njabootu sëriñ Fallou gi, turandoo yi sëñ Fallou yi laay tàmbalee. Ñun nga xam ne sunu màggal ñëwati na, te képp ku ñëw ñun ngay jàppale ci màggal gi. Màggal gi nag mooy Kazu Rajab, nañu ko daan defee rek ci turandoo yi sëñ Fallou yi. Fu turandoo nekk ci àdduna bi rek, ñu ngi lay fàttaliwaat màggal gi ci na nga ko daan doxale, moo xam ci addiya, moo xam ci ndab yi nga xam ne daan nañ ko togg di ko indi, rawatina turandoo yi nga xam ne ñoo nekk Njaareem ak yi nekk Touba ca sasoo dab yi. Ñu ngi leen di fàttaliwaat dab yi fu waaye mën a nekk, fu mel ne turandoo mën a nekk nag ci gox yi, ñu représentant ya fa nekk la war ci turandoo ya, na nga dem foofu mottali ko. Ñu ngi leen koy fàttaliwaat. La ñu waxoon itam, turandoo mu ne bu ma nee jàngu kaamil alquran, na ko jàng def ko addiye yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yéene ci Serigne Touba, yéene ci borom bis muy Cheikh Modou Fadal. Su ko mënul itam, su ko mënee jàngulu, na ko jàngulu. Ñun ñëpp loolu lañ sas fa turandoo yi. Li ci njëkk mooy alquran ji, addiye yi door a ñëw. Gannaaw loolu itam, ñi ngi fàttaliwaat li nga xam ne mooy waral màggal gi, mu njàngum alquran, mu njàngum xasaay yi ci bisu màggal gi. Ndax kenn ku nekk xam na ne bisu màggal gi fii ci baas bu mag bi ñuy def ci bunt bi, am na njàng mu fi am, muy njàngum alxuraan ak njàngum xasaayit, ñu di koy yendoo suba ba ngoon jot. Ñu ngi koy fàttaliwaat daara yi nga xam ne ñoo koy teew, di fàttali soññaat ñi nga xam ne ñoo koy taxaw, muy sëriñ Abdoulaye Diaw ak sëñ Fallou Sylla Daraman ak sëñ Fallou Sylla, Fallou Ndiaye Banji ak waa daayira di foncé yi nga xam ne ñoo nekk di foncé yi soppee sëñ Fallou, nga xam ne ñoo fi yendu fanaan fi di jàng alxuraan ak jàng xasaayit ak bernde. Ñoo ñu ngi leen di fàttaliwaat si liggéey bi. Waa daayira Miftaahu Saad itam, muy doomi dongo yi ñi nga xam ne si ñoo doon seen i baay ñoo doon liggéeyal sëriñ Fallou ba jóge fi tey, doomi doon taxawaatalu daayira boobu itam ñi ngi soññee. Ñoom it am na guddi guñ war a defal fii ci kër gi, muy le 23 fii ci kër sëñ Fallou. Boobu itam ñu ngi leen koy fàttali. Sëriñ bi it mi ngi fàttali ñi nga xam ne ñoom la représentant yi nga xam ne ñoo ko nekkal ci bépp réew ci àdduna bi, moo xam muy Asie, moo xam muy Europe, moo xam muy Afrique. Kenn ku ci nekk am na koo xam ne sëriñ bi représenté woon nga ko fi.
Ñi ngi sant sëñ Modou Thiam ci taxawaayam bu rafet, moom mi nga xam ne mooy représentant sëriñ bi ci Ndakaaru.
Waaye sëriñ bi mi nga xam ne kenn ku ci gis ndaw mu ñëw foofa Teewal ko fa, wax ko ne moo ko yebal, kooku moo ko fa yónni ngir mu teewal ko ci bis bu ñu taxawu bis bi, ndax bisub sëñ Fallu la, fépp lañ ko war a taxaw. Ku fi waay nekk rek taxawal fa sëriñ bi rek, mi ngi leen koy fàttali ne kooka ndawam la, nañ bokk ànd dundal guddi gi, ndax loolu rek lañ fa bëgg. Nee na ñooñu mooy sa représentant yi ngeen gis ci biir réew yi, moo xam Asie, moo xam Europe, moo xam Afrique. Nee na mi ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, te xamal ne màggal gi nag màggalu sëñ Fallu la. Sëñ Fallu nag fan Fallum ñëpp. Cérémonie officielle bi dana am bu ñu màggalee ba ca suba sa, incha Allah, ci 10 heures. Ñu sàkku nag képp koo xam ne war ngaa ñëw ci moom cérémonie officielle bi nga teel a ñëw ngir ñuy dawanteeg waxtu wi, ngir diggante tisbaar ak kii dafa xaw a jege, ci bëgg nañ fee doxal def li ñuy def lépp balaa tisbaar.
Di yëkkati kàddu ci turu daayira Ahfad Cheikh Mamadou Fadil te Serigne Cheikh Mbacke Abdoul Karim ak Serigne Dame Fall jiite ko. Ñu yëkkati kàddu ci turu Serigne Khadim Moussa Abdoul Fatah mi nga xam ne moo yor kàddu gi. Muy ñuy woo bépp jullit, waaye di woo bépp taalibe, di tàmbalee woote boobu ci askanu Mam Maharam, bàyyiwuñu kenn, waaye di woo itam njabootu Cheikhul Khadim gi, li ko tàmbalee kër Cheikh Mamadou Moustapha ba ci kër Cheikh Mamadou Mourtada, waaye li tàmbalee kër Soxna Fatija Mbacke ba ci kër Soxna Maymunatu Suxra, bàyyiwuñu kenn. Di woo Cheikhul Khadim yëpp, waaye di woo taalibe yëpp, bàyyiwuñu kenn. Sëti Cheikh Mamadou Fadil yi nag, niñ ko baaxoo daan ko defee waxtu nekk bu màggal gi jub si, daanañu amal activité yu baree bari, rawatina yu jëm ci xam-xam. Ya ci jiitu bokk na ci ay téere yu ñu daa def, waaye bokk na ci gën a fës ba tey rajo bi yaar yi ñu daa amal. Ren incha Allahu taala yiñ ci war a amal mooy le 18, fas nañu yéene dem Linguère. Ku ne xam ne Cheikh Mamadou Fadal demoon ak ñoom, ñu feddaleel ko kóllëre ga, waxtaan fa waxtaanu diine, saafonte ak ñoom. Le 19 incha Allah danañ ñëw Mbàkke Bawal ci waa kër El Hadji Mayoro Fall. Ku ne xam ne moom tam ni mu demoon ak Cheikh Mamadou Fadil, waaye waa Mbàkke sax nañ demoon ak Cheikh Mamadou Fadil, ñu waxtaan fa waxtaanu diine, feddalil Cheikh Mamadou Fadil kóllëre googee. Màggal gi nag sëriñ bi nee na mi ngi koy ànd ak waa kër sëriñ Bousso bi gépp, waaye di ko ànd ak waa kër sëriñ Afia Ñang gépp, waaye di ko ànd ak waa kër soxna Mariama Kunta gépp, bàyyiwul kenn. Ñun ak ñoom ñoo bokk màggal gi, ñoo koy ànd di woote. Sëriñ bi nee na mi ngi ciy woo itam daare alxuraan yëpp, rabitatu madaarisil quraaniya ak daare alxuraan yi nga xam ne ci ndigalul Cheikh Mamadou Mountakha sëriñ Xabbaan Mbàkke moo leen jiite. Sëriñ bi neen mi ngi woo ñëpp, waaye di woo jàngkat ahlu xasida gépp. Sëriñ bi neen mi ngi woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Ñu ngi koy dagaan, waaye nee na ñu ngi koy dagaan nun sët Cheikh Mamadou Fadil, mu ñaanal mbokk yëpp ñu ñëw ci bismillah, dugg ci bismillah, màggal ko ak ci alhamdulillah. Jotaayu xam-xam yooyu itamit bi ci gën a mag nga xam ne moom la ñuy tëjee incha Allahu taala la 25 lay doon di gaaw ren incha Allahu taala, muy conférence bu mag boobu ñuy def at mu nekk buñu ne gannaaw soo la màggal gi. Ren incha Allah ñu tudde ko waa kër Sëriñ Moussa Ka. Ku ne xam na moom tamit mu demoon ak Cheikh Mamadou Fadel. Sëñ bi nee na mi ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi koy ànd ak ñëpp itam ba tey. Buñu ne suba la màggal la bisu Cheikh Mamadou Amine, sëriñ bi nee na bis boobu ak bis bi benn la, màggal goo ak gi genn la, ndax kooku mooy kii rek. Kon neen daal mi ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom dimbalenu te may ñu tawfeex ci bis bi, te may ñu ci ngërëmul Cheikh Mamadou Fadel mi nga xam ne ku ne xam na ne am na ngërëmul boroomam, am na ngërëmul yonantaam ba, am na ngërëmul Cheikhuna Ahmadul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Seen mbokkum taalibe.
Nee na seen mbokkum taalibe.
Mbokkum jullit.
Seen mbokkum jullit.
Moo leen nuyu.
Moo leen di nuyu.
Nuyoo boo xam ne bàyyiwuma kenn.
Nuyoo boo xam ne bàyyiwul kenn.
Nuyoo bi nag.
Nee na nuyoo bi nag.
Sunu sëriñ bi Seex Fadal.
Sunu sëriñ bii di sëriñ Abo moom Cheikh Mamadou Fadal.
Yàlla yàgg te wér.
Ñuy ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te dolli ko wér.
Njabootu si Fall gépp.
Ak njabootu sëñ Fallou gépp.
Ci turu jawriñam.
Ci turu jawriñam.
Cheikh Mamadou Bachir.
Cheikh Mamadou Bachir.
Yàlla yàgg te wér.
Ñuy ñaan mu yàgg fi te wér.
Sëñ Fata Mbàkke mi nga xam ne moo yor kàddu kër gi.
Ak Cheikh Abdoul Fatah mi nga xam ne moo yore kàddu kër gi.
Yàlla yàgg te wér.
Ñu ñaan Yàlla mu yàggal leen fi te dolli leen wér.
Ak njabootu si Fall gépp.
Ak njabootu sëñ Fallou gépp.
Bàyyiwuñu kenn.
Bàyyiwuñu kenn.
Ni nga ko waxee rek.
Nee na niñ ko waxee rek.
Bis bi mi ngi jege si.
Bis bi mi ngi jege si.
Incha Allah.
Incha Allah.
Yàlla nga fekke ba weesu ko.
Yàlla nañ ko fekke te weesu ko.
Fekk sëñ Tuubaa.
Ci barke sëñ Touba.
Jamono yi ñu waajal màggal gi.
Nee na jamono ji ñu waajal màggal gi.
Sëñ Fata daa jox ndigal sëñ Amadou Badawi.
La sëriñ Abdoul Fatah jox sëriñ Ahmadul Badawi yu ndigal.
Moo nag imaam sëñ Amara Faay.
Mu ànd ak imaam sëriñ Ahmadou Rafahi.
Ak mbooloo mu bari bari.
Ak mbooloo mu bari.
Ñu dem Njaareem.
Ñu dem Njaareem.
Def CRD ba.
Ca CRD ba.
Def naa li ñu bëgg lépp wax nañ ko foofu ca kan gouverneur.
Defe naa ne lañ fa war a wax wax nañ ko ci kër gouverneur.
Kon nag yaakaar ne.
Kon ñi ngi yaakaar ne
Lépp lu ñu bëgg daan ko am, incha Allah.
lépp luñ bëgg ci ñoom daanañ ko am, incha Allah.
Nuyoo bi nag noo jël nuyoo bépp nag.
Nañ jël nuyoo bi lépp nag.
Ak njaboot gi fi teew yëpp.
Ak njaboot gi fi teew yépp.
Sëñ Fall Bousso mi dañu wax na woo njaboot gi.
Sëñ Fallou Bousso mii lañ wax ne woo na woo njaboot gi.
Dafa ñu bari bi ñëw teew si ne fii ci jotaay bi.
Defe naa ne ñu bari teew si woon nañ ci jataay bi.
Kon nag jëruñu ñu lim.
Kon jëruñoo lim.
Gis nañ ñëpp.
Gis nañ ñëpp.
Màggal ni ko waxee rek.
Màggal gi na nga ko daan waxee rek.
Ni ko mbokk mi waxee léegi bi mu jàng Alxuraan.
Ni ko mbokk mi waxee léegi, dañuy jiital jàng alxuraan.
Bi mu jàng Alxuraan li léegi li mu wax.
Nee na kii jàng alxuraan léegi li mu wax.
Li mu jiital.
Li mu jiital.
Moo di yaa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Mooy reñaanuk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon leer na.
Léegi toog moo di Samoon Fadal.
Li ci topp mooy Cheikh Amadou Fadal.
Guddi gi ci la gi ñëw ci la nga àdduna.
Guddi gi nu jëm ci la gane woon àdduna.
Muy ku tedd.
Muy ku tedd.
Muy borom nga neel.
Muy borom ngëneel.
Samoon Fadal.
Muy Cheikh Amadou Fadal.
Kon nag sëriñ bi.
Kon sëriñ bi.
Ñoo sant baax.
Ñi ngi sant bu baax.
Di ñaan képp koo xam ne kii.
Di ñaan képp koo xam ne kii.
Ab taalibe nga.
Ab taalibe nga.
Wala ngay mbokk. Wala ngay xarit.
Wala ngay mbokk. Wala ngay xarit.
Ñu ngi ñëw ci bis Sëñ Fallu bi.
Ñi ngi lay woo ci bisub sëñ Fallou bi.
Ndax nga li bari na lool.
Ndax ngëneel li bari na lool.
Defe naa ñëpp xam nañ ci.
Te ñëpp xaj nañ ci.
Kon nag ñëpp lu sëñ bi yéene.
Kon ñëpp la ko sëriñ bi yéene.
Na ñëpp ñëw ci màggal gi.
Na ñëpp ñëw ci màggal gi.
Sàkk fi barke.
Taasu ci barke.
Sàkk fi xewal.
Sàkku fi xéwal.
Tax lu fa ñaan dana ko am.
Ndax lu fi waay ñaan dana ko am.
Incha Allah.
Incha allahu.
Sëñ baa ngi woo njabootu sëñ ba gépp nag.
Sëñ baa ngi woo njabootu sëñ Tuubaa gépp nag.
Ndax noo bokk sëñ Tuubaa.
Ndax ñoo bokk sëñ Tuubaa.
Bokk lépp.
Bokk lépp.
Kër ku xewle ku nekk.
Kër gu xewle gu ne.
Ñëpp ñoo fa dem.
Ñëpp a war a dem.
Jàppale bon kër googee.
Jàppale njabootu kër googee.
Ndax noo bokk lépp.
Ndax ñoo bokk lépp.
Sëñ baa ngi mu ko yëgal ñëpp.
Sëñ baa ngi ko yëgal ñëpp.
Di ko yëgal nag mboolem ci kilifa diine yi.
Di ko yëgal it mbooleem buntu kër yi diine yi.
Ñëpp la ko yëgal, ku mën a ñëw nga ñëw rek.
Ñëpp la ko yëgal, ku mën a ñëw na nga ñëw.
Kon nag mu ngi leen seenu.
Ndax mi ngi leen di seenu.
Di jot am nuyoo président de la République.
Di ko teg nag ab nuyoo ci président de la République.
Di ko yëgal bis bi.
Di ko yëgal bis bi.
Ak premier ministre Ousmane Sonko.
Ak premier ministre am Ousmane Sonko.
Ak mboolem nga xam ne màggal am na ab cër rek.
Ak képp koo xam ne màggal gi am nga ci ab cër rek.
Mu di ministre noo nga yëgal.
Boo dee ministre ñu ngi la ko yëgal.
Defe naa keroog CRD bi def na wax ne li ñu bëgg lépp.
Defe naa keroog CRD bi wax nañ liñ bëgg lépp.
Kon nag képp koo xam ne màggal am nga ci ab cër.
Képp koo xam ne màggal gi am nga ci cër.
Noo nga la nga ñëw.
Ñu ngi lay woo nga ñëw.
La ci président digal nga def ko.
La la ci président digal nga def ko.
Jëme ko ci màggal gi.
Jëme ko ci màggal gi.
Gannaaw loolu itam.
Ginnaaw loolu itam.
Njàngoon Alxuraan mi.
Njàngum alxuraan mi.
Ñoo koy fàttali.
Ñoo ngi koy fàttali.
Ak xasida yi. Ak salaatu ala nabi.
Ak xasida yi. Salaatu ala nabi.
Lu mu gën a bari gën a gën a bari.
Lu mu gën a bari rek gën a baax.
Kon nag ñoo ngi fàttali bisu Alaaji Baara bi sunu sëñ.
Kon ñoo ngi fàttali bisu Alaaji Baara bi.
Kenn ko xam ne Alaaji Baara.
Ku ne xam ne ne Alaaji Baara.
Sëñ Fallu la bëgg lool.
Sëñ Fall la bëgg lool.
Soo wax sama bëgg Sëñ Fallu rek.
Bëgg sëñ Fallu rek.
Mooy ma la wanaasu naa ko.
Mu ne wanaasu naa ko.
Loolu nag xam ne moo feeñ ci bisam bi.
Loolu xam naa ne moo feeñ ci bisam Sëñ Moussa ngi nii teew.
Sëñ Moussa ngi taw fi. Kon nag képp ku ñëw.
Kon nag képp ku ñëw.
Na nga dem Aliya.
Na nga dem Aliya.
Siyaare Sëñ Moussa.
Siyaare sëñ Moussa.
Siyaare njaboot si Alaaji Baara.
Siyaare njabootu Alaaji Baara.
Ndax fet li wëlëre ak lépp rek.
Fedd li wëlëre ak dox lépp rek. Nee na sëriñ bi itam mi ngi fàttali ginnaaw bu ñu jotee ndigal ci Seex Mouhamadou Mountakha mu fi nekkal sëñ Touba, mu jox sëriñ Abo ndigal, sëñ Abo woo bokk yépp wax leen ndigal li ko sëñ Mountakha jox. Ndigal li moo di liggéeyub jumaa ji ñu fas ko yéenee yeesalaat def ko ni mu ko bëggee. Sëñ Abo nag mi ngi woo njabootu sëñ Fàllu gépp, kenn ku ne. Sëñ Fàllu Buso moo doon defar bataaxel yi, defee naa ñu bari jot nañ seen bataaxel. Kon mi ngi leen di soññi ci addiye ji ñu fonk ko, toppatoo ko balaa màggal gi. Buñ màggalee ba noppi, waxtu wu ko sëñ bi waxee rek ñu jébbal ko ko, mu jébbal ko sëñ Tuubaa Seex Muntaxa.
Di wax borom oto yi itam.
Di wax borom oto itam.
Dañu doon ndànk.
Nañ def ndànk.
Bañ yàkkamti.
Bañ a yàkkamti.
Ndax kenn ku sawar sa morom mënu ko jël.
Ndax kenn ku ne mënoo jël sa wërsëgu morom.
Bu ne ndànk ndànk rek.
Boo defee ndànk-ndànk rek.
Sëñ Fall daa wax rek.
Li sëñ Fall daa wax.
Bu ne teg nga ni, bu ne teg, bu ne rek nga ni.
Bu ne taj nga ne tekk.
Bu ne yàng nga ni yow.
Bu ne yàng rek nga ne yor.
Loolu la waxoon. Kon Loolu ko daal ku jaar.
Loolu la waxoon. Kon code baa ngi noonu, ku ci jaar.
Da nga am jàmm.
Da nga am jàmm.
Kon nag na ñëw ñaan.
Kon ñoo ngi ñaan.
Ñëw jàmm.
Ñëw ci jàmm.
Fekk nu jàmm.
Fekk ñu ci jàmm.
Dellu jàmm.
Dellu ci jàmm.
Bàyyi fi jàmm.
Bàyyi fi jàmm.
Fekk fi jàmm.
Fekk fi jàmm.
Ndax jàmm kat.
Ndax jàmm kat.
Mooy lépp.
Mooy lépp.
Yàlla Yàlla dafa jàmm.
Yàlla Yàlla def jàmm.
Jàmm ci réew mi.
Jàmm ci réew mi.
Àdduna bépp.
Jàmm ci àdduna bépp.
Barke Sëñ Tuubaa.
Barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf mbokk yi, kon kaddu yaa ngi noonu di kaddu yi soññee ak fàttalee, muy bis bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy dëgmal, di bisub Cheikh Mahamadul Fadal, waaye di bisub Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, te jullit yëpp bokk. Moo tax sëriñ Abo Baraka tàllal loxo këri diine yëpp, ndax ku ne xam ne sëñ Fallou dana man maay Sénégal. Kon képp koo xam ne ab sénégalais nga, moo tax nga génn Sénégal, moo fa réew moo mën a nekk rek, ñu ngi lay tàllal loxo di la yëgal bis boobu nga xam ne àdduna bépp ko bokk. Di fàttali it ne conférence bi nga xam ne moom la sët yi baaxoo def te mu war a nekk la 25, ñi ngi joxe rendez-vous 20 heures 21 heures ngir bëgg ñëpp teel a ñëw. Waaye nag daayira Majmahun Nurayni bu Thiès am na ziyaare bu mag boo xam ne danañ ko abal fii ci kër sëñ, ci kër gi di fi fekk sëriñ Abo, mu war a nekk la 16. Ñu ngi koy yëgal ñëpp di leen ci séntu, di xamal daayira turandoo yi ak soppe yi ak xarit yi nga xam ne Baaxoo nañ di dajale seenu ñaq di ñëw di siyaare Sëriñ Abo. Sëriñ bi nee na ubbi na ay buntam bis fii ak bisu màggal ga, ku ñëw da nga ko fekk, ndax Cheikh Mahamadul Fadal rek la fi toogal. Kon ñi ngi séntu ñëpp nag, di ñaan képp koo xam ne teg nga sa tànk Touba ngir jëmmi Cheikh Mahamadul Fadal, yal na Yàlla far say bàkkaar te defal la xéwalug àdduna ak goog alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Nu juumun bi dew saful weer, Sëriñ Faddilu mooy weer wi leen di jox leer. Lil Faddilu mislun fala taqiisu himaaran bi jaweedin fa seere yiisu. Ni ngeen seere yi fi ak jàngu leen siin baa, Sëriñ Faddilu laay def Sëriñ Tuuba. Sëriñ Faddilu laajal lu la neex laaj, Cheikh Bamba di baayam lu ko neex laaj Sëriñ Faddilu.